Bisimilah soxna Ndeye.
Waaw, fii mooy salle informatique bi. Soxna Jaara fii lañ leen di tàggate ci informatique. Moom tam maa ngi doon expliquer sànq, am nañu ay formation yu ñu 3FPT mayoon, mais informatique aussi daf ci bokkoon. Xale yi tàggat nañ leen 3 mois ci informatique. Jàngal lañ leen Word, jàngal leen Excel, jàngal leen internet. Moom tam octobre la commencé woon ba bu yàggul rek ci décembre bi lay soog a jeex.
Alhamdulilah.
Waaw, def nañ 3 mois de formation.
Alhamdulilah.
Formation boobu nag, qualité informatique, ñu ngi leen ciy remercier de passage parce que ñoom ñoo gagné woon marché bi. Ndax booba suñu formatrice ñëwagul. Léegi nag am nañ formatrice.
Alhamdulilah. Bu ñu jógee fii, fan la ñuy daal di dem ni?
Xanaa salle de cours théorique yi.
Salle de cours théorique.
Waaw, parce que jàng bi aussi yemut ci métier bi rek. Arabe bi ñu doon def ci daara ji dafay continuer fii. Dañuy ànd ak seen oustaz. Mu ñëw di leen jàngal ci salle de cours yi théorique yi.
Salle de cours théorique yi.
Waaw, ñetti salle yëpp kii la. Salle de cours théorique dañ leen tàggate ci arabe bi ak français ak mathématique. Fii lañ leen ciy jàngale. Ak entrepreneuriat bi nga xamante ni ñoom it aussi buñ génnee dañ koy soxla. Fii lañ leen ciy jàngale ci salle de kii cours yi.
Salle de cours yi.
Waaw, trois salles yi ñoom la.
Ok. Après bii.
Après bii aussi mën nañu jaar ci boutique d'exposition bi, Serigne Fall.
Boutique.
Exposition bi.
Ah, boutique.
Moom tam xale yi lu ñu réaliser, bu ñu demee ba comptable matière bi daal di koy jël ci formatrice yi. Donc en principe fii lañ koy exposé. D'ailleurs formation aviculture bi ñu doon wax, ginaar yi xale yi ñoo ko réaliser.
Waaw, macha Allah.
Ñoom ñoo ko dugal premier jour ba. Ñoo recevoir seen ay poussins. Ñoo leen élevé. Lépp lu ci war ñoom ñoo ko def. Ba mat 45 jours. Ñu commencé nii di ko wecce bi. Lii aussi ci financement 3FPT la.
Ah, 3FPT.
Waaw, ñoom ñoo ko financé.
Waaw, nga xam ne ay ginaar yu jàppandi daal ci reerub njóobeen la fi mu ne.
Waaw, ay ginaar yu jàppandi la, macha Allah, ci reeru njóobeen. Nii nii.
Alhamdulilah.
Waaw, formé nañ leen ci 45 jours.
Waaw, xaaral sëñ Fallou zoomal la kii bi 3FPT bi.
Waaw, moom lay wax. D'accord.
Ok, nga xam ne lii ay ginaar yu jàppandi la daal.
Waaw, ay ginaar yu jàppandi la pour màggal gi ak bu paasee aussi xale yi dañuy continuer di ci yëngu. Ndax ñu gën cee xarañ. Ba nga xam ne ku ñibbi aussi di nga ko mën di def.
Macha Allah.
Parce que nag élevage aussi fan yi gis nañ ne ñëpp a ko jël. Parce que dafa dox. Moo tax ñu tàggat leen ci.
Macha Allah.
Waaw.
Ok, bu ñu paree fii.
Bu ñu paree fii xanaa ñu jàll ci jaar ci cuisine bi. Xool tamit fi ñuy former xale yi. Parce que wax naa sànq dañ leen di jàngal ñu togg. Jàngal leen bu ñu toggee ba pare nuñ koy taaje. Yooyu aussi fii lañ koy defee. Mais bala ñoo jàll aussi xale yi dañuy jàng ñëw.
Ñaw, waaw. Kon salle de coupe moo nekk nii.
Lii salle de coupe la. Salle de coupe ak couture.
Salle de coupe ak couture.
Xale yi réalisé nañ ci macha Allah ay taille basse yu rafet ci formation bi ak 3FPT.
Waaw, yoo xam ne taille basse yu dëppoo ak diine daal.
Waaw, yu dëppoo ak diine. Ak ay xaftaan pour góor.
Ay xaftaan pour góor dañ koy ñëw.
Waaw, yooyu aussi ñaw nañ ko ci formation bi.
Macha Allah.
Booleel nañ leen ko ci formation bi pour gën a diversifier seen ay produits.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Fii lañ leen di former.
Alhamdulilah.
Salle bi ak bële.
Ak bële.
Am na beneen troisième salle fii aussi.
Ok. Léegi bu ñu noppee ci salle bi.
Waaw, mën nañu jaar ci restaurant bi d'application bi.
Restaurant d'application bi.
Waaw, nga xam ne xale yi bu ñu leen jàngalee ñu togg fii ca biir cuisine bi, dañuy ñëw fii daal di servir.
Ñu jàngal leen ñu taaj daal.
Waaw, ñu jàngal leen ñu taaj fii.
Macha Allah. Ok, fii mooy restaurant d'application bi.
Restaurant d'application.
Waaw.
Li ñuy jànge fii ci waañ bi. Suñu paree fii la ñuy, comme dañ leen di tàggat ci ni ñuy taaje aussi.
Waaw.
Dañuy ñëw ak seen formatrice mu toog ñu def taaj añ bi.
Waa, jigéen de bu toggee ba mu neex moom war a taaj.
Waaw, war kaa mën a taaj. Pour nit ki koy lekk gën a mën a am appétit pour
gën a te taaj it aw taajin daa am.
Dafa am effectivement. Loolu yëpp nag dañ leen ci tàggat fii. Waaw.
Alhamdulilah.
Suñ ci waxtaanee ak ñoom ci classe bi ba pare dañuy ñëw nag pratiquer.
Pratiquer fii.
Waaw, fii.
Macha Allah. Defe naa.
Mën nañoo dugg si waañ bi.
Ci waañ bi, waaw.
Fi ñu koy toggee. Mu ngi nii à côté.
Waañ bi moo nekk nii à côté.
Waaw. Mu ngi nii.
Mooy cuisine bi.
Waa, cuisine bi. Fii fi lañ leen di former.
Macha Allah. Ah, fii mooy cuisine bi.
Waaw, suñu defee seen pratique ñoom fii ak formatrice yi ba pare, ci table yi la ñuy jàll, ku nekk dressé sa plate, defar ko ba mu rafet, nga ñëw présenté.
Ok, kon bii mooy fii mooy table de dressage bi quoi.
Waaw, fii mooy table de dressage bi, bii ak bee.
Ok.
Suñu toggee fee, indi fii dressé, ku ne présenté.
Ñu noté.
Madame yi noté, corriger goût bi, corriger présentation, ñu soog a jaar nii nag ci restaurant d'application.
Ok, kon porte bee mooy porte bi ñuy taajee.
Waaw, mooy bi ñuy taajee.
Ok, porte de raccourci la quoi.
Waaw, raccourci la, waaw.
Ok, cuisine moderne yi ñoo nekk nii.
Waaw, ñu ngi nii.
Defe naa salle bi rek moo ci desoon.
Waaw, de pourtant des na.
Ok.
Parce que wax nañ leen ñu ngi def transformation.
Sëñ Fallou, jëlal cuisine yi, jël nga ko. Soxna Ndeye, xaaral sëñ Fallou jël kii. Ok, ak hygiène beeg setaay beeg yëpp rek.
Waaw.
Day duggaale ci formation.
Ci formation bi.
Ok.
Ku wax restauration rek wax qualité ak hygiène.
Macha Allah.
Fii nag produit yi ñu transformé ci formation bi ak 3FPT bi, une partie moo nekk nii.
Ah, produit de transformation yi.
Voilà, une partie moo nekk nii.
Macha Allah.
Lii ay sirop de bissap blanc la, sirop jinjeer, sirop bissap rouge, sirop tamarin. Ñu defar fii ay gerte suukar, ay coco râpé au lait. Defar mbuuraake, defar nectar de buy, conserve de légumes yi, parce que wax naa leen sànq ci sama waxtaan, yenn saa yi dañ koy produire mu bari ba bëgg a dee di yàqu. Léegi nag bu ñu leen jàngalee ni ñu koy conserver, bu ñu demee ba manqué, ñoom dinañ ko mën a kiiyaat.
Diñ koy mën a jëlaat.
Dañ koy mën a defaraat. Di mën koo jaay.
Nga xam ne conservation à long terme lay doon.
Waaw, à long terme lay def, mën na def ay un an te du def dara.
Kon de ñun léegi ñeewatuñu épicerie yeeg select yi moom.
Voilà, ñeetuñ leen moom.
Très sincèrement.
Waaw.
Léegi yi moom ay jus naturel la.
Li ay jus naturel.
Ay bissap blanc, bissap rouge.
Voilà, jinjeer.
Jinjeer.
Tamarin.
Tamarin, ay buy.
Ay buy.
Ok.
Voilà, yooyu la.
Waaw, yële à ma droite, sëñ Fallou, jëlal loolu ci sa droite.
Yii croquette la. Gerte. Lii mburaake la.
Mburaake.
Waaw, lii coco râpé au lait.
Mburaake de ndaw lu ndongo yi bëgg.
Waaw, lii jinjeer, coco jinjeer.
Coco jinjeer.
Waaw, moo nekk noonu.
Ok.
Lii aussi ay confiture la.
Ay confiture.
Ay Bisaab.
À base de quoi? Bisaab.
Am na bisaab, am na papaye. Am na carotte.
Ok.
Waaw, yooyu.
Te soxna Ndeye, yii aussi ku ci bëgg pour di ko yaxantu fa nga nekk dina possible.
Waaw, mën na nekk de.
Ok.
Waaw, à partir du 4 dañuy def cérémonie, génn li ñu liggéey lépp, pour ñun ñu gis ko, population bi ñëw, ñu invité yenn autorités yi.
À partir du 4 de chaque mois.
Non, le 4 février bi.
Le 4 février bi.
Waaw, parce que formation yi ci lay jeex.
Exposition boobu bu ñu ko def, vente bi à bas prix lay doon wala?
Bon, dañuy xool nag par rapport ak li ñu revenir.
Ok.
Ñu teg ci tuuti rek loo xamante ne nii bu paasee dinañ mën a utiwaat leneen pour ndongo yi continuer di ci liggéey.
Incha Allah.
Waaw.
Exposition boobu am nañu yéene ñëw ànd koog yéen moom.
Incha Allah, le 4 février.
Le 4 février.
Waaw, à 9h la cérémonie bi.
Alhamdulilah. Bu ñu jógee fii, fan la ñuy dem?
Des na céréales yi, bëggoon naa ngeen xool ko tamit.
Waaw, jar na ko de.
Waaw, parce que fii fruits et légumes yi la. Donc céréales yi mu ngi ci salle bi ñu ko doon liggéeyee.
Céréales yi.
Waaw. Mboq mi.
Si sëñ Fall, affaire yi man fii nii man damaa daanu jël man. Barke sëñ Fall. Waaw, soxna Ndeye, man daal li ma gis nii, man damaa daanu jël fi mu ne, te xam naa ne docteur Mboum moom mel na ne bu ñu ko présenté lii moom, xol bi dana gën a seddati, ndax liggéey rek la gëm, macha Allah. Léegi ñu jàll ci rayon yi, ci kul kii yi ni nga gën ñu expliquer.
Waaw. Lii dugub la.
Ok.
Xale yi dañ koo defar ba mu sell. Ñu soxla ko ci machine bi. Daal di koy sedef. Dañ koy Dañ koy weer pour mën ci def sànqal.
Jegeel micro bi.
ay Araw ak yooyu, dugub bi.
Ah, dugub bi. Ok.
Di santaat ba tey sunu ministère rek, parce que ñoom it, xam nga ñun dañuy liggéey nii di yóbbu ci biti, ñu ñuy soqal ak di ñu walal. Léegi may nañ ñu projet boo xamante ni matériel boobu yëpp dinañ ko ci am. Dañu am ay machine soq, am ay machine wol. Am machine buy defar.
Léegi yi ngeen sàng nii ay lan la moom?
Formatrice yi, jege leen, seen domaine la.
Acca, les formatrices, ñëw leen de l'autre côté nii. Kaay leen, ñëw leen, dugg si leen nii.
Kaay leen.
Ñëw leen nii. Kaay, kaay, waaw, ñëw leen, jàll leen. Ñëw leen ne ci ginnaaw taabal ji. Sëñ Fallou, kaay, kaay nii. Na sëñ Fallou jëlaale. Lii may romb nii daa mel ne tiir la de, kaay. Lii daa mel ne diwtiir la.
Moom it dañ ko boole ci suñu exposition bi rek pour gën koo diversifier.
Ah, diwtiir bi nu muy demee moom tamit? Ak lem.
Formatrice, oui.
Kaay, formatrice bi. Le nom?
Maaleykum, man la Ndeye Sira Camara.
Ndeye Siré Camara. Waaw, loo ñu mën a wax fii ci taabal ji fii, diwtiir la ak lem ak lan?
Waaw, dañoo exposé diwtiir puisque gis neen ne zone bi fii nii gars yi dañuy bëgg diwtiir trop. Moo taxoon ñu indi diwtiir ak miel bi pour gën a yànjal suñu taabalu exposition.
Macha Allah.
Waaw, lii sànkal la. Sànkalu dugub.
Sankalu dugub.
Waaw, sànkalu dugub am neen si ñaari catégorie. Bii mooy bu sew bi. Am na bi nga xam ne moo gën a dijj bi. Mooy bii ngay gis nii.
Ok.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp sànkalu dugub la.
Lépp Am bu sew, am bu dijj.
dafa am bu sew, am bu dijj. Ngir booy laax.
Ngir booy laax.
Daa am ñoo xam ne doom bu dijj bi lañ bëgg, am doom bu sew.
Waaw, exactement. Loolu moo tax ñu def ñaari catégorie.
Macha Allah.
Waaw, en même temps tamit defar nañ tamit ay céréales comme brisure de maïs. Mooy mboq mi tey.
Am neen si Waaw, mboq la.
Li mboq la.
Defar neen si moom tamit cinq catégories ba quatre catégories. Waaw, mooy mboq bu dijj bi neex sombi bay bëgg a dee. Am na tamit bu si topp, mooy bii pour couscous yi la.
Pour couscous la.
Waaw, ñii di bëgg couscous.
Couscous de, lii de bu àndee ganaar xanaa.
Waaw, bu ànd ak ganaar.
Day gën a murite.
Day gën a lii nii ànd ak affaire yi moom, macha Allah. Bii tamit gis nga. Duñu benn. Bii a gën a dijj, bii topp si. Après bii nii.
Bii moo gën a sew ba tey.
Waaw. Defar neen tamit ay araw laax, waaw.
Araw yi ñoo nekk nii.
Bii araw laax la, bii araw pour fonde.
Waaw, araw de moom daa am ñu ko bëgg, man sama kaa araw leen gënal sama xel.
Waaye gis nga.
Araw bu dijj boobu. Am na bu sew aussi.
Foño tamit. Gis neen ne zone bi dañuy bëgg foño, mais duñu xam nuñ koy transformer.
Foño lan lañ ci mën a def?
Foño mën nañ koo tay comme couscous, nu ñuy tayee couscous rek, def sa soosu ginnaaw wala sa soosu maafe. Waaw, moo nekk nii.
Aca, am na lu mu lay jottali fële.
Waaw, li may jottali nii, ñun lakkkat yi, xam nga ñun moom daa am loo xamante ne dañ ko moomee suñu bopp. Waaw, ba tax na dama indi fii nii mooy sorgho bu ñuy def ak digice. Dañ koy soq ba mu set, bees ko, defar ko, traité ko ba mu baax, mettre ko en sachet. Baax na si jigéen buy sëy, surtout ma ceet bi nga xam ne mi ngi doog a dugg si néegu sëy. Da see baax, dañ koy togg ba mu ñor, muy naan si ndox mi ba ñàkk tooy xepp, doog a mën a lekk si ñax mu sorgho bi.
Sorgho bi luñ ko mën a togg moom, laax lañ ko mën a def?
Non, sombi.
Sombi.
Waaw, dañ koy Waaw, moom lañ koy.
jigéen bu ñu jox borom kër. Da koy rajeunir, gën ko defaraat daal.
Bien sûr, waaw.
Gën a toppatoo yaramam.
Ana dege bi?
Am na ñaar yu mu njëkk a yor, kaay indi yooyu ba pare mu présenté yooyu.
Ok, dege bi waa Bii caakiri la.
bii cere la ma. Ah, caakiri la.
Ñun Yàlla dafa def ne bëgguñu def dara loo xamante ne yi day sew, yi dijj.
Man de xeet caakiri bi maa ngi koy doog gis.
Ñun Gis nga suñu caakiri.
Lii de daa Maam Jaara lool moom.
Waa, gis nga, Maam Jaara ñoo ko defar.
Tabarkalla.
Maam Jaara ñoo ko defar. Caakiri bi amul dara loo xamante ne da ngay wax ne am na lu sew si biir, am na lu dijj si biir, lépp a tolloo. Macha Allah, neex na caakiri que noo loo ko mënta def daal day dem.
Te yëyin wi itam doo yëy ba mu yàgg ngay daje xeer.
Daje xeer noonu.
Comme ni ko yeneen xeeti caakiri yi kii.
Dañ koo traité.
Tudduma kenn nag man.
Dañ koo traité bu baax a baax.
Macha Allah, daa Maam Jaara.
Après ma bàyyi la madame moom tamit mu ñëw présenté si poudre maïs bi, ñebbe yeeg yooyu noonu.
Acca.